Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Seen émission mag boobu di wax ci wàllu làmb, ñu koy woowee làmb ak li si biiram. Kon mbokk yi, yéen a koy suivre ci www.baolcom.com. Donc dañ wax ne ndox di daje ci yeneen jamono, ci yeneen émission. Dañ wax ne lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu làmb, muy seeti mbër mi ci këram, ménageur bi, amateur bi, waa CRG de lutte, képp kuy yëngu ci wàllu làmb rek am nga wàllu ci émission bi. Te incha Allahu rek nan la seeti, dëkk la suñ micro, ndax làmb rek moo nu ñor, ci làmb rek la ñuy jox. Kon gars yi, vive émission mag boobu di làmb ak li ci biiram. Jërë ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.